Waaw, maaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa yéen ñëpp, di leen souhaiter kooru jàmm, di ci jiital monsieur le maire Massamba Mbengue, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal waa yéen yëpp, di ko ñaanal waa Sénégal yëpp. Waaw, tey lii ma indi fii muy Teral, donc dafa nekk concept bu bees boo xam ne c'est pour promouvoir ñun suñu ay céréales, suñu ay li nga xam ne fii lañ koy béy ci réew mi. Donc muy concept boo xam ne boulangerie la ak pâtisserie ak traiteur, di leen won ne tey bépp lekk boo xam ne ñu ngi koy lekk muy jóge tugal wala bitim réew, mun nañ ko defare fii. Donc lii nii, bii nii di ngeen di gis pain bi, mburu bi nebedaay la. Donc nebedaay mu ngi ci biir. Donc muy wane ne tey mun nañu lekk beneen mburu boo xam ne am na suñu ay gàncax. Mburu bi maïs lañ ci defare, muy mboq. Waaw, mboq lañ ko defare. Waaw, beneen mburu bii ngeen di gis, bii dugub lañ ko defare, dugub lañ ko defare. Léegi ñetti mburu yu ndaw yi itam, booy seet, moom la ñu defaree hamburger bi. Hamburger bi aussi, mburu bi mélangé nañ ci dugub, mélangé nañ ci mboq, moom lañ ko defaree. Donc am na boo xam ne nature la, am na yoo xam ne dañ ko mélangé ba pare. Lépp consommé local la, lépp consommé li ñu naan les produits du terroir sénégalais moo nekk nii, produit de la teranga. Waaw, lii cake bii ngeen di gis, cake salé la, cake salé boo xam ne xorom la am, parce que xam nga tey ñi ñu bëri dañu am diabète, donc mënuñu lekk suukar. Ñun moo tax bi ñu defaree cake bi nga xam ne dafa am suukar, bii dafa am dugub ak chocolat. Léegi bii moom dañ ci def li nga xam ne moom mooy xorom, def ci ay épices, épices yi nga xam ne nag ñun dañ ko liggéeyal suñu bopp, muy ay persil, muy ay laaj, muy ay soble yoo xam ne dañ ko wowal, wol ko ba pare utiliser ko fii, defee ko nii. Waaw, yeneen yi ngeen di gis, li ay mini pizza la, mais mini pizza yi, originalité bi mooy dugub lañ ko defaree. Tey defar nañ mini pizza boo xam ne dugub la ak mini pizza boo xam ne mboq la am. Lii pilon de poulet la boo xam ne dañ ko farci, dañ farci bi viande hachée lañ ci def. Waaw, donc lii tamit ay brochette la, muy wane ne mën nañu defar tam yoo xam ne brochette de poulet yoo xam ne biñ koy assaisonné dañ ci def nebedaay, parce que nebedaay dafa nekk lu riche. Léegi yeneen yii ngeen di gis ni yu sucré yi, lii croissant boo xam ne la ci biir dañ ci def bisaab. Waaw, bii croissant boo xam ne bisaab la, bisaab mu ngi ci biir. Waaw, bisaab bi ñuy béy. Léegi lii benn cake boo xam ne la, siddéem lañ ci def. Siddéem mu ngi nii tey bu ngeen koy gis, ana siddéem bi mu ngi noonu, moom lañ ci def, gis ngeen ko noonu. Voilà, donc bii bi nga xamee ne defar nañ ko, ndiir lañ ci def, poudre ndiir, ndiir la ñu wol, moom lañ ko assaisonné, donc moom lañ ci def. Donc bii beñe dugub la, lii kenn ñëpp xam nañ ko, beñe dugub la. Ak lii nga xam ne lii li ñuy naan kii la, feuilleté, mais feuilleté bi papaye lañ ci def. Mun nañ ci def mangue, mun nañ ci def ditax, mun nañ ci def bépp xeet boo xam ne bii liñ naan suñu ay fruits locaux lañ ciy def. Donc ñun daal li ñu jugte daal mooy lépp loo xam ne mooy suñu produits locaux yi, ñu di ko transformer, di ko consommer, di ko consommer bu saison bi jotee, di ko consommer tam hors saison. Gan de ku ko am da nga koy teral, lool moo tax ñu indi Teral. Tey boo buggee teral sa gan, ñëwal Teral. Boo buggee teral say goro wala say njëkke wala say xarit wala sa borom kër, ñëwal Teral. Lépp a ngi fi, yu saf suukar yi, yu saf xorom yi. Te suñuy produit dafa nekk ay produits naturels yoo xam ne dafa sain, sans additif. Ba pare ay épices rek, suñuy épices ñoo koy defaral suñu bopp. Ñun duñu toggee ay bouillon, duñu toggee Maggi, duñu toggee bouillon. Ñooy jël suñu ay épices, wowal ko, wol ko, di ko toggee, mu nekk lu sell, lu sain.
Da ngeen di livrer?
Waaw, dañuy livrer. Donc ku ñu bëgg a gis ñu, suñu siège mu ngi fii yéen kaw. Yéen kaw, ku ñëw fii di nga ñu fekk fii ci espace bi. Bu la neexee nga jënd, nga toog consommer sur place. Bu la neexee tam nga toog sa kër nga commandé. Am nañu ay cak-cak yoo xam ne dañ la koy livrer fa nga nekk. Bu la neexee tam nga ñëw taxaw, nga jënd, nga yóbbu ko sa kër. Waaw.
Daal Teral daal.
Teral, waaw.
Teral Sénégal.
Teral, Teral Sénégal, Teral yéen. Am nañu site internet, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ci Facebook, Instagram, YouTube. Suñu numéro téléphone, c'est le 77 091 19 95. Waaw, suñu numéro téléphone 77 091 19 95. Am nañu aussi page Facebook Teral, www.teral.com mooy suñu site internet. Teral bi nag ñaari E lañ koy binde ak ñaari A ak benn R.
Loolu yaakaar naa ne leer na. Kon xam naa ne foofu la ñuy daaj.
Léegi ci koor gi nag moom, li ñu indi mooy ay pañe ndogu. Donc képp koo xam ne vraiment bëgg nga ndogu yu neex, am nañu ay pañe yoo xam ne dañ ko def promotion nag pour weeru koor gi rek, parce que bu weeru koor gi jeexee du jarati loolu.
Donc 10 000 francs ñu defaral la benn panier boo xam ne lépp a ngi ci, nga ñëw toog sa kër, ndogu ndogu bu neex ak sa waa kër ak say am di jàmm ak say njaboot. Qualité produit itam mooy machine yi liggéey lii, four bi nga xam ne moo liggéey lii, Jaariye moo ko defar, parce que ñun dañu am ñaari ñaari activité, muy immobilier ak agrobusiness. Ci wàllu agrobusiness bi nag, dafa am ay ingénieurs yoo xam ne dañu nekk France, nekk ay professeur en mécanique, ñu lëkkaloog ñoom di defar ay machines yoo xam ne pour jàppale jeunes yi ak femmes yi pour ñu am xëy, parce que tey am na machine yu bëree ngi jóge Chine wala jóge Turquie, mën nañ ko defaree fii ci réew mi. Four bi nga xam ne moo lakk yii, fii lañ ko defaree ci réew mi, te four yi ñun ñoo koy defar. Donc ku soxla, ku bëgg a installer tey sa mini boulangerie, bëgg a defar yu mel nii, mën nga ci ubbi sa petite société boo xam ne di ci liggéey, di ci jëriñu. Mën nga ñëw ñu monter la une unité de boulangerie complète, former la, nga dem liggéey def comme jaar comme Teral ni muy def. Waaw, donc consommer local ak consommer aussi les machines locales. Waaw, four yi nag, originalité bi en plus gaz lay marché, parce que tey xam nañ ne courant dafa cher. Am na dëkk yu bëri yoo xam ne amuñu courant. Boo demee Casamance, am na ay côté amul courant, am na yenn côté àll bi yu bëri amuñu courant. Donc ku ci am four bu mel nii tey, mun nga am sa mburu, mun nga am sa pâtisserie, mun nga am sa lépp loo xam ne à disposition nga defe ko nii. Four yi tamit, non seulement dina jël courant, mais dina jël aussi këriñ. Donc loolu innovation la boo xam ne tam dañ ko si apporter.